Waaw, Bousso Express benn ndaw la, benn xale bu tudd Mame Diarra Thiam, noonu laa ko mën a waxee, dëkk Géejawaay. Waaw, nekk femme livreuse, ba dugg ci depuis en 2016, xam nga, ba léegi maa ngi ci nekk di ci yëngatu daal. Waaw, yomb na yombul, yomb na yombul, parce que ku nekk xam na li nekk ci tali bi d'abord. En plus parfois nga jànkonte ceeg yoo xamante ne nii boo ci jógee rek, xam nga, da ngay naan da nga ciy génn, mais bon, chaque fois da ngay demee sa ngëm-ngëm, sa bëgg-bëgg, xam nga, di daw gaañ dem ba comme on dit, ni ko olof di waxee. Waaw. Man bi may commencé def livraison, dafa am sama benn copine, ma koy nuyu de passage, Fatou Sall du Bio, moom aussi livreuse la. En 2016 moom moo ñëw wax ma lu mel noonu, xamal ma ne dafa am benn ku bëgg a taxawal benn entreprise service livraison. Bi ma ko waxee, ñu ànd ci. Waaw, depuis boobu laa ci dugg. Waaw, bëri na, bëri na, parce que parfois nga def choc, xam nga, def ci choc yoo xamante ne yu metti lay nekk, ba nga xam boo ci jógee da nga naan sax da ngay day téema toog bàyyi lii, xam nga, jigéen genre affaire yooyu. Mais dañ toll monde boo xamante ne comme liggéey moom amatul góor, amatul jigéen, di ko ju dugg ci, xam nga. Parfois aussi nga dem ci nit boo xamante ne nii, xam nga, mooy loolu, da ngay ñëw mu lay sous-estimer, di la minimiser yooyu noonu, xam nga, wala mu def la loo xamante ne yow soo génnee, parce que man moom xam naa li may jooy ci tali bi moom bëri na. Parfois ma dem livrer nit génn, xam nga, mu dund ma loo xamante ne du ma mën a wax, parce que aw ma habitude boobu sax, xam nga. Léegi su ma génnee rek, sama xol nu muy feesee noonu, bon, ay jooy laa koy fajee. Waaw, am na ñoo xam ne buñ ko gisee nii rek, ndeysaan, dañ ciy kontaan, xam nga, dañ ma ciy encouragé. Am na ñoom dañ may gis rek apprécier ma, xam nga, di ma encouragé, di ma ñaanal, xam nga, loolu yëpp da ciy am. Comme ni ma la ko waxee sànq, mun naa dugg fii léegi def benn livraison, dajeeg benn nit boo xamante ne mun na ma dund lu metti, mais mun naa jóge ci moom demaat ci keneen, xam nga, Yàlla def kooku ma ñëw mu dalal ma, xam nga, accueillir ma, mooy loolu quoi. Bu ko defee damay fàtte lële sax. Waaw, loolu, waaw. Waaw, xam nga, man Yàlla dafa dogal ne depuis ma nekk xale dama yàgg bëgg affaire sport. Donc ma waxaale ko, footballeuse laa woon, internationale sénégalaise. Waaw, maa ngi woon di jouer, xam nga, mais Yàlla daf ma yàgg a xiir ci yu mel nii. Lii bi ma koy mën boobu xale laa, boobu xale laa. Donc bi ma ciy dugg tamit, xam nga, bon, du ñàkk ne suñu waa kër dinañ ci am yenn kii ku ci mel ni sama yaay, mais dama naan ko ñaanal ma rek, parce que tamit aw ma choix, parce que soo nekkee ndaw ba pare, Yàlla dogal jàngoo, xam nga, am nga nekkoon ci sport bi di def football, xam nga, dem ba benn moment boo xamante ne, xam nga, benn moment boo xamante ne li nga ci doon séntu Yàlla dogalu ko, xam nga, amatoo benn choix daal. Ba ci bi may joué sax, man bi may joué sax dama naan yëngatu. Su saison musaan tëj, damay dem uti lu ma def, xam nga. Liggéey naa lu nekk, ah, liggéey naa lu nekk, wàcc naa ci terrain bi comme promo yi ngay gis nii, xam nga. Waaw, ci ménage sax def naa ko, ah, waaye. Waaw, ku nekk xam na ne football moom boo ci nekkee, sa rêve yëpp lenn lay doon, mooy ñaan Yàlla, xam nga, signer contrat, doon professionnel. Voilà, c'est ça. Loolu lañ ci doon ñaan, mais Yàlla dogalul loolu. Mais sant nañ ci Yàlla bu baax, parce que may nañu ñu porter suñu couleur nation, xam nga, défendre suñu drapeau réew, xam nga, loolu rek sant Yàlla la quoi. Waaw, dama la bëgg a tontu ci fi nga waxee sànq rek, Mame Diarra bëggul di ñaan wala genre affaire yooyu noonu. Ban xam nga, bu Yàlla defee nga nekk ak sa yaay, sa wayjur bu góor teel a làkku, xam nga, nga gis ko mu nekk am jom lool, musul tàllal loxoom kenn, chaque jour mu ngi daan dooleem di ñu dundal. Di ko ñu du ma yaru ci loolu. Donc bi ma demee aussi ba am kàttanu liggéey, dama ne damay dem liggéey dimbali sama yaay, parce que gis naa ne sonn na te ñun rek ñoo ko mën a jàppale. Waaw, loolu moo ma yokk a dugal ci waaw. Waaw, livreur yi am na ci ñoo xam ne samay xarit lañ, am na ci ñoo xam ne samay xarit lañ, wax dëgg Yàlla, parce que xam nga maa la naan en 2016 laa ci dugg, 2016 ba 2018 ba 2019 sax mun naa ne, comprendre nga, dama jaar naa ci ay service. Donc livreur yi ma fa doon dajeel, xam nga, samay xarit lañ.
Waaw, yu jigéen ñi aussi am na ci ñoo xam ne damay dajeek ñoom, mais rombante rek laa am ak ñoom. Non, waaw, wax dëgg Yàlla gisaguma benn autorité wala benn kii, waaw, ñu ñëw ci man, xam nga, di ma encouragé wala ñu may kii. Non, non, wax dëgg Yàlla gisaguma ko. Maa ngi ciy sant Yàlla, maa ngi ciy sant Yàlla, parce que li may daw dépense la, te suñu Borom dimbali na ma ba saa yu ma xëyee su ma tegoo ci tali bi, Yàlla dina ma ko jox. Ma ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, alhamdulilah moom, macha Allah, mi ngi dox, mi ngi dox, macha Allah, waaw. Waaw, man nag côté boobu suñ Borom dimbali na ma ba nga xamante ne dama ciy teg xel saa su ne dama ciy bàyyi sama xel, mooy que ne yenn kii du ma fa dem. Te en plus, comme ni ma koy waxee rek, man livraison moom lu ma xamul du ma ko yóbbu. Awma ci sax sentiment, awma ci lenn lu may négocier. Dama li nga ma danga ma woo di ma yónni, li nga may jox di ma li nga may yónni dama koy xam. Waaw, mais lu ma xamul du ma ko yónni, du ma ko yóbbu, wax dëgg Yàlla. Non, non, man parce que man Yàlla dogal na ne sama client yi jigéen yi ñoo ëpp nag. Waaw, sama client yi jigéen yi ñoo ëpp. Ku ci mel ni Germaine Aligna, mooy ki nga xamante ne moom moo ma publier Femme Chic, ma koy nuyu de passage. Waaw, moom ak ay moroomama jigéen rek, mais am naa ay quelques yu góor, mais bon, wax dëgg Yàlla moom mosuñu ma. Waaw, alhamdulilah. Waaw, sama mbokk jigéen yi, maa ngi leen di wax ne rek toogaay moom amul njëriñ, te toll nañ ci monde boo xamante ne nii liggéey moom amatul góor, amatul jigéen. Lépp loo xamante ne dalay leer ne rek yow lii boo ci duggee di nga ci mën a yëngatu, jugal nga dem defi ko, parce que toogaay amul njëriñ wala nga nekk si yeneen ak yeneen ak yeneen. Dara dàqul, xam nga, nga am sa kàttan, xam nga, liggéeyal sa bopp, ñàkk def ci sa bopp. Waaw, dara dàqul loolu. Ma koy ñaaxaat rek sama mbokku jigéen yëpp, waaw. Bon, waaw, xanaa di santaat Yàlla bu baax rek, di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, xam nga, di ñaanal sama baay fu mu tëdd, suñu Borom defal ko fa, dolli ko yërmande, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te wér, waaw. Waaw, Bousso Express, Bousso Express, numéro bi 78 la, 444 88 26 wala 76 434 33 57. Waaw, loolu mooy numéro Bousso Express. Waaw, 24 heures sur 24. Non, amaguma jëkkër. Am naa, waaw, mënul ñàkk, waaw.